Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di bég ci yéen. Mbokk yi nag, tey gis ngeen ñi ngi Théâtre National Daniel Sorano. Ki ñu fi woo mooy Pendo Guissé, ndaanaan boobu nga xam ne kenn dootu ko présenté ci Sénégal. Mais gis ngeen délégation yi, rawatina délégation bu Jee Astou Sare Medoune maga Amérique. Mais gis nga forte délégation la def, waa Daaray Kocc yëpp a ngi ñëw teewal ko fii ci Sorano ndax digganteem ak Pendo. Sànq ba léegi ñi ngi jël délégation yi, waaye nag bii mooy délégation vrai bi, ndax dan ne peccum liir bu neexee nday jaa jàpp ci mbagg yi. Pendo bu ma nee lii tey ba koy def, ah, suñu yaay ji la nag. Yaay, ñi ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal jàmm. Tey sa doom xewle Sorano, woote lii, lan nga ñuy wax?
Xanaa kontaan rek, ma sant Yàlla, julli ci yenent bi, di kontaan rek, ndax nag doom ju baax la, doom ju am njëriñ, doom ju yërëm ndeyam, yërëm baayam, yërëm ay rakkam. Moo tax bu xewlee rek lu ma mën a def ñëw. Wéru ma sax, waaye damaa góorgóorlu rek daal di ñëw, ndax Pendo dafa baax, bëgg ay rakkam, bëgg ay mbokkam, bëgg ñëpp. Du dëgg, loolu rek moo tax ma ñëw ànd ak sama délégation yu soofu lii. Kii sama aawo buuru këram la, mu ngi nee toog. Ñii samay dëkkandoo lañu, samay xarit lañu. Ñu ngi nii bàyyi seen soxla yëpp topp te loolu yëpp Pendo rek moo ko waral. Koy ñaanal Yàlla bis bi rek yal na sedd guy, te lépp lu mu ci bëgg yal na ko Yàlla defal ci barke Seydina Muhammad.
Nga defal ñu tey ban témoignage ci moom? C'est parce que boobu ba léegi ñu ngi jël nit ñi ñuy wax, mais comme yow yaay yaayam, yow loo wax ci moom kenn du ko wet.
Mooy li ma la wax rek, Pendo baax na, bëgg na nit, amul problème. Noonu la baaxee, te lu ma am bokkoo ak nit ñi. Xamalu ma ko dara lu baax, maa ko jur nag. Ndax boo waxee ci lii sax danaan xëy na doomam la, bu meloon ne du ma taxaw fii sax bay wax. Baax rek laa ko xamal, wax dëgg Yàlla.
Kon teewaay bi day signifier la Pendo moom doom ji sagal way juram la, waaye du doom tiit duy tiital waajuram.
Du tiital waajuram. Sagal na ma, jàmmal na ma, féexal na ma. Lu ma bëgg lu ne suba ba ngoon jot ci moom, ci man lay des, waaye bu dee ci moom dama koy jot ci mu gën a gaaw. Waaw, loolu daal la def ci man. Ma koy ñaanal Yàlla rek lu mu mën ren rek bu
Aar bi nga xam ne ñi ngi ci nekk, muy Pendo, muy Demba, ngay seen yaay, des fois nga dégg wax yi, léeg-léeg nga am lu la naqari, loolu noo koy dundee?
Waaw, damay xam ni rek aar bi moo ko waral. Ñu bokkul ci aar bi kenn waxu leen dara. Aar bi moo mel noonu, boo ci duggee moom da ngay boole gëmm rek ak noppeek pat ak organisé. Loolu kese ngay def, parce que loolu la daal, noonu la mën a demee. Parce que aar bi moo mel noonu. Xam nga yéen tëdd seen kër kenn xasu leen, waaye boo nekkee ci milieu bi moom dama koy muñaale rek, dara nekku ci. Damay sant Yàlla rek, tàngal meew rek daal di naan. Féex. Ah, lu may def. Noonu rek la.
Mais nag li tax ñi ngi door a xam li tax Pendo neex naka mère bi.
Waaw, noonu la, maa raw Pendo, maa gën a neex Pendo. Maa wéru sax, waaye kon ma toj fii tey.
Yow kay toj nga fi.
Ko ba mu mokk laay.
Waaw, dafa am koo xam ne yaay kenn la ci Pendo, muy Jee Asu.
Jee Asu moom.
Waaw.
Dama koy ñaanal Yàlla rek, ndax bu muy ànd ak Pendo xale bu ndaw la, ñuy bokk di théâtre, di daanu di jóg, mu bëgg ko nag te Yàlla rek tax, lu nekk la koy defal. Man mii yaayam sax lu nekk la may defal. Jee Asu dama koy ñaanal Yàlla rek, lu mu mën ren bu déwénee yal na mën lu ko, ndax Jee Asu nit ku baax la. Moom Pendo yàgg nañoo ànd, kenn mosu leen a àtte, di def lu baax rek ci Pendo. Jee Asu moom dafa bëgg Pendo te Yàlla rek tax. Ma koy ñaanal rek seen ànd bi yal na yàgg. Loolu rek laa koy ñaanal, ndax àddina moo demee noonu, ndax Jee moom xam ne yëpp nu mu demee.
Duñ la teelu Waaw, ndax yaram
Baax na laa biir. Waaw, ndax yaram bi loolu rek la, loolu rek la, waaw.
Merci beaucoup yaay. Mais doon jëlal ma sama di Théâtre National Daniel Sorano. Pendo Guissé, artiste boobu ndaanaan bi moo ñu fi woo. Mais mbokk yi, bu ngeen gisee ki ñu taxawal, ngeen xam ne mooy caatu ñoom Pendo Guissé. Yàgg na ko wax Faama di rakkam. Nga gis lu Pendo xawle, vraiment day nekk ci staff bi, nekk ci programme bi, vraiment ci organisation bi ba lépp jaar yoon. Tey li ngeen doon ñaan Yàlla dogal na ko, egsi nañu ci bis bi. Salle bi déjà fees na daanaka léegi. Pendo yeeg tey lan ngay wax internaute yu MPROD yi lay seetaan?
Waaw, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu ñëpp, di kontaan aussi ci teewaay bi ñu teew fii, ndax woote ñu wuy si la, loolu dafa neex, parce que ku ne xam na ni temps amul, nit ñi amuñu jot, mais ku gis salle bi nii mu mel, Pendo génnagul, nit ñi wayeguñu, macha Allah, nit ñi fees fidèle, donc sant Yàlla la. Parce que nag neex na nga woote nit ci wuy si la. Ku ne xam na ni Sorano rëy na rëyul, donc kon bu melee man daal xaw ma sunu ma sama xol sedd na. Sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ko ñaanal moom tamit mu eggale ak sagoom. Lépp lim ci séentu, lim ci bëgg, Yàlla defal ko ko ci barki Seydina Mohamed te mu jik ko.
Mais tey en tant que rakku Pendo, lan nga nu mën a wax ci moom? Ban témoignage nga nu mën a defal? C'est parce que ñi nu fi jël ñëpp presque benn kàddu bi la, mais nag lu gën a jege gën a yey, nga nekk rakkam, nekk ak moom, xam ko. Tey boo doon wax ci Pendo, loo ñuy
Waaw, Pendo moom wax dëgg Yàlla nit ku baax la, macha Allah, mag bu baax la. Bëri na xadar, bëri na yuuxu, mais xol bi dara nekku ci.
Bëri na histoire.
Non, bëriwul histoire, fayda bi moo bëri. Xam nga Sénégal boo fi nekkee il faut nga am farata. Boo amul farata di nga gis xale bu la romb ne la waaye yow sa lii wala yow sa lee. Donc loolu la rek, mais franchement nit gënu ko xool, nit ku baax la, ñu bokk ndey ak baay, te sonaluñu benn yoon, fitnaaluñu benn yoon. Donc macha Allah, macha Allah daal.
Waajtaay bi metti woon na, organisation bi gis nañu ni mu mel, mais li ñu jot a gis mel na ni am ngeen satisfaction ci seen programme.
Waaw, metti woon na nag, xam nga rek salle yi du salle yoo xam ne da nga koy programmer juste pour une semaine wala un mois, xam nga loolu mënul nekk. Ñu ngi ko waaj presque. Pendo depuis mu débuté carrière am rek mu ngi laaj, mu ngi bëgg a def lii, kon xëy na tey la ko Yàlla dogal.
Nga ne kan? Ah non, loolu moom waaw, Medoune nee na yow da nga fas yéene topp ci sa ay tànku mag Demba. Pendo gis nanu ko te yow gisagun la, yow fooy fël.
Man antanuma lii, yow man xaw ma lii. Bilaay, non non, pas loolu sax, mais man xam nga rek attanuma.
Attanoo showbiz.
Showbiz lii ci am lii c'est grave la. Man dama gaaw a jooy, moo tax bu ma ci bokkoon léegi damay wax dara.
Loo xale dara nga génn.
Bu ma woyoon léegi ñu commentaire ma ma jooy, te mënuma heure bu ma génnee single jooy quand même. Waaye leen rek ñoom ñu doxal. Man maa ngi seen ginnaaw, xam nga rek jàpp ci bu dee Pendo ma jàpp ci yére yi, jàpp ci greffage yi ak sama xel. Même Demba, ñoom ñëpp aussi dañuy toog di waxtaan quoi, réeroo wuñu ak sama mag yi. Man li may tuuti tuuti damay toog waxtaan ak ñoom, def leen lii wala def leen lii, ñu def loolu. Donc naa eggale loolu rek, ma bàyyi leen ñoom ñu doxal.
Gars yi ñu ne looy xaar, ndax fi ne nii tubaarkàlla gars yaa ngi fëgg bunt bi.
Waaw.
Boo ma ree dama lay ree, maa la dàq ree fop.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla baax na, ñaanal leen ma rek. Léegi yéen léegi ngeen am lu ngeen interview. Léegi ngeen ñëw. Ma def terrain ngeen laaj.
Looy wax ni?
Waaw, léegi ma def Terrain bu gudd ngeen laaj ma, ma expliquer leen.
Bientôt. Kon am na ko sori.
Waaw, bàyyi noonu rek.
Nuyu leen, xam ngeen ba léegi yéen a ngi koy gis ci image yi, ñu ngi Sorano. Tey Pendo Guissé woo ñu fi. Pendo nag bu wootee da ngeen fi gis ndaanaan bu ne, da ngeen fi gis artiste bu ne. Mbène Diatta Seck dootuñu ko présenté àddina, rawatina Sénégal. Tey mu wuy si Pendo, mais dinañ ko mën a laaj ci ñaari casquette, diggam ak Pendo, diggam ak Dieng Astou Saré bi nga xam ne at mu jot Pendo da koy dara jaale bis bi di ko ci sargal. Mbène, ñi ngi lay nuyu.
Waa frère, ñu ngi lay fay, di sant Yàlla, di la nuyuwaat bu baax, di nuyu sama frère, sama xarit, sama goro, parce que mooy dénk sama rakk muy Jami Gueye, voilà, muy Médoune. Ah, yéen tam maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Mais gëj nañ laa gis ci loolu.
Waa, nekkoon ci tournée internationale yi rek, ñëwaat nekkaat ci ruq bi di liggéey rek comme d'habitude.
Tey nga wuy si Pendo, ngeen seq lu bari. Lan nga nu mën a wax tey ci bisu Pendo bi?
Waa, Pendo li naan ko aye da ngay wal sa moome, te ku dul dara jaal wala ku dul joxe cër, kenn du la jox cër. Waaw, Pendo Yàlla dafa dogaloon ñun ñëpp ñu nekk ay xale aussi. Àndam ak Jee Sare dafa jiitu sama ànd ak Jee, parce que dafa xam moom rakku Jee la, rakku Jee la. Man unité 10 lañ dëkkoon, Jee liggéey moo ñu boole. Mais Pendo sëru jaay, waaw, parce que dama leen fekk ñuy ànd. Donc Yàlla dogal mu nekk suñu nit, ñu àndoon ak moom di liggéey, ñuy liggéey, mu ñuy fay, ñu ànd ak moom ci Sénico, mu ñu yaara sunu oto de publicité, man moom Samba Gisee magu Pendo, ay ñoom Ajara, yal na ko Yàlla yërëm, ñun ñëpp ñoom ami caare mu yàgg. Jee mënoon tukki nag wan ñu ginnaaw, mais mu dem rek. Ah, bi muy dem kenn yóbbu ko, kenn joxu ko paas, kenn dimbaliwu ko, mais dafa dem percé ba Yàlla may ko alalam mu tourné. Tey heure buy ani nit di anniversaire, lu mu jox Pendo, jàppal ne Pendo fexe na ba xam ni Pendo lii la bëgg, mu jëndal ko ko. Lu mu jëndal Mbène Diatta na ñëpp xam ni dafa fexe ba xam li Mbène bëgg, mu jëndal ko ko. Man damay anniversaire, mu woo ma téléphone ne ma dama am benn xew. Man kaa mun ma dama amoon benn caq am or, dama bëggoon daal nga tànnal ma benn caq or. Fekk dañ toog di waxtaan sama anniversaire, mais lan nga gën a bëgg? Man ko non, man or rek laa bëgg. Man dama bëgg or, man lu ma yor or wala terrain, loolu laa bëgg. Mun ma ah, man ko waaw. Ñu am 2 jours rek mu woowaat ma ni ma Mbène, Maanaam dama am benn xew, dama bëggoon nga dugg ci site Dubaay bi, nga xoolal ma caq bi gën a mag, nga tànnal ma ko. Ma ne ko yow barki démb yaa ngi sol benn caq boo xamante ne ñëw na ba nii, lan nga bëggaat pour changer ay caq? Yow collier bi ma dugalee sa vidéo même pas 3 jours nga bëgg a changer. Mun ma non, man maa ndekete man lay tànnal, man la bëgg ma tànn li ma bëgg, parce que fexe na ba xam li ma bëgg. Sama anniversaire, lu ma tànn yónnee ko ma non non, bëgguma lii. Bu ma tànn mun ma bëgguma, bu ma tànn ba ma tànn boo xamante ne plus de 3 millions et quelques, mun ma bii laa bëgg. Lu jiitu loolu la mu jënd ci ay billets ëpp na 2 millions. Li ma defal sama anniversaire rek, nag beeg or yeeg billet yeeg la mu def ak la lu yëgal la nit yëgul, bi ñu ko étalé mat na 10 millions. Te bokkut ak li mu ñuy defal ñun ci suuf.
Jëfkatu lu baax.
Waaw, te lu mu la defal rek ci lu baax, bu la wanee ginnaaw fàtte na ko. Muy anniversaire el Pendo, fexe ba xam ni li Pendo bëgg mu defal ko ko. Booy ànd ni da ngay fexe di xam seen ni li ñu bëgg nga di leen ko defal, parce que tamit dëgg la, moo liggéey alalam. Li ñuy may bu ñu bàyyee, bu ñu liggéey dañ koy am, mais dafa xam ne ñu ngi liggéey du ko am, mu am li mu liggéey moom di ko boole ñun ci lu ñu am dañu dolli. Kon donc dañ koy ñaanal, surtout Margana Birane Xuma bi, Yàlla bu la kenn faj ci barke Cheikhul Khadim. Yal na la Yàlla defal jàmm. Ñun ñu muy àndal daf ñuy sagal ba ku ñu gis daf ñuy ñee. Foo aw da nga gis Mbène Diatta doomu ndeyu Jee Sare, Mbène Diatta doomu ndeyu Pendo. Te nag wax dëgg Yàlla, xarit dina gën doomu yaay. Ay sëram nag, ay mbokkam bàyyi ñoo jee. Ñun daal mention spéciale ak waa famille Jee, parce que tamit am na noo xam ne bu ñu ko doxalee woon ak ñun tamit day ñaaw. Te du tee ñu ànd ak Jee, mais dama leen di birndeel biral ni leen àndu Jee Asu Sare ak Pendo du tay, lu yàgg la muy magam.
Sipo sipo lan la? Gars yi ne ñooy laaj loo ciy wax.
Non, dama ne jeeg bu bon demal, doo gis mab sipo si bombaa ngi.
Doo gis.
Jeeg bu baax ñëwal, di nga gis mab sipo si bombaa ngi. Lébu ñëw wax sipo, maanaam sa jupon.
Jupon.
Boo bonee sa njëkke warul la feccal ba nga gis jiitalam. Loolu mooy way bi du sipo.
Waxaat ko nga ni loo ko wax.
Jeeg bu bon demal, doo gis mab sipo si bombaa ngi. Jeeg bu baax ñëwal, di nga gis mab sipo si bombaa ngi. Jeeg bu bon dawal, doo gis mab sipo si mboy yeye bu suba ca ngoon. Ku am jeeg bu baax na nga ñëw may wayal. Man ni jigéen bu dee sëy day laa biir yërëmi gune, ku ko jàppalu ay mu jàppalu yiw ajat naa i këram daal ba suba. Ma way ko nag sama mag bu jigéen aji Fatou Mbaye ball ko du sàq mi ci ndaari aji Bambi sama rakk kon Alaaji Ndongo ak sama doom maam Khoudia Thioune ak sama waa kër maam monsieur Diaw Ndiaye, ñoom Papa Samba Ndiaye, alay sa njéeme moom roy sa njéeme njàpp Ndiaye maa géwél ma ca Taïba. Te leneen a ngi ñëwaat lu waa tous les lundis moom ñu ngi koy dëbb ba moom.
Payet a ngi toj.
Ñëw, il faut ngeen ñëw nag.
Payet léegi lan la?
Ah, xawaara rek teg xalam yi fo dat xale yi fo.
Beneen Mbène Diatta boo xam ne waaw bu taxawee sur scène nag.
Waaw, sant Yàlla rek, sant Yàlla, ndax nee laan ku medul ku yokkul yaa wàññi. Waaw, boo xoolee at bi nga passé ak bi ki topp rek, war nga xam ndax war nga sant Yàlla wala waroo sant Yàlla. Ñu ngi sant Yàlla daal, ñu ngi sant. Tous les lundis à la Payotte à partir de 23h jusqu'à 2h du matin.
Dinañ ñëw.
Waaw, pour l'instant nag dama def retrouvailles rek, defaguma entrée yi libre la, consommation exigée, mais bu nu passé le 21 décembre na dañuy commencé entrée incha Allah. Kontaan naa.
Dinañ ñëw lundi incha Allah.
Incha Allah.
Merci Mbène.
Merci beaucoup.
Jusqu'à ngoon zéro faute. Pendo bu wootee mag ñi ñëw. Daa def lu ko jar, waaye ku lu ko jarul jaru ko. Te nag koo xamul noo koy def na ma la defa tax. Man Pendo ba mu may bëgg booba mi ngi commencé xale bu ndaw di wax yaay sama yaay. Bu muy jëm yóbbu ma lu mu am may ma ci. Ba nëgëni si lii ma sol awa de moo ma ko solal, lii ma moo ko yónnee suba cak cak ma dagg ko. Te lu ma solal lu riis la moom Pendo. Bëgg yaayam nag lool, ba bëgg xarit yaayam, bëgg tantaam ji di aawa yaayam, bëgg magam, di leen sagal, di leen tiitaroo. Du lekk dara bàyyi kenn. Peccum liir ba yeneen xee yaay jaa jàpp ca wagg ya. Enaa ko bul fëgg sa dënn, bul gaaw ni ma ne lii lépp yaayam a ko waral. Yaayam moo toog defee nu muñ nag di sombi daan leen jox, di togg di leen jox, dawul fasewul taayul ba mu dikk tey. Kon tubaarkàlla mën naa ne Pendo ca kaw ca kanam rek. Fonk nay yaayam, fonk nay baayam, fonk nay yaayam, fonk nay bokkam. Koñ bii nu àndal li ñuy dugg dañoo mujj ni bu nu may goon jël ñetti kaar, waaye bu yëgul woon kenn kenn du ñëw.
Waaye koo xamul noo koy def, na mu la defa tax. Kon yal na yeggale si sagoom. Bu nega ni déwénee, yal na def bu raw bi ci barke Yonent bi.
Kontaan na. Maa wax lii Pendo. Yaay boy, tey li suñu yaay wax rek day firndeel seen jàmmoo ca kër ga, seen nekk benn, ba tax tey lii am, ngeen mën a bàyyi seen yitte, àndandoo ñëw wuy si seen doom.
Fi ma nekk ni, waaye Pendo moo ma ko jaral. Pendo lekkul dara bàyyi ma. Moo wutale mag sa yaayam ji. Lu mu am may ma ko. Lu man mënuma sax wax Pendo lu mel si man. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na yeggale ak sagom. Yàlla na bés bi sedd guy mel ni galaas. Yàlla na ko def ay ati at at daraja Muhammad. Daraja.
Medoune, yaa ngi seen noir doré bi.
Waay, rabu dexa ngi.
Diouf, Diouf, yaa ngi seen noir doré bi. Waaw, mais ci loo ne?
Maa ngi nii.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, waa.
Li nga sañse nii lu mu?
Bëgg a jàppale sama njëkke rek, sama xarit ci bisam bi rek. Looloo tax ma def nii rek, te maa ngi koy Waaw.
Pendo sa njëkke la? Ci nan?
Sama magu jëkkër la.
Ah, d'accord. Sama Pendo mooy magu jëkkëram?
Waaw, man may jabaru Jibi.
Ah, kii jabaru Jibi kii.
Ay waay, wax.
Kii taxawal. Ay Jibi, yow ndeke lii nga làq. Kenn mësul gis lii. Ah, yow yaa moom bis bi, faaw nga wax. Mais tey Pendo di sa njëkkee, lan nga nu mën a wax, ban témoignage nga nu mën a defal ci moom?
Ah, Pendo moom nit ku baax la. Dëgg fa Yàlla, amul benn problème. Waaw, am nag ñun jàmm. Borom xolu or bi daal, ñu ngi koy ñaanal jàmm rek, ca kaw ca kanam rek lañ koy ñaanal. Ok.
Da koo sañ wujji lan Jibi daa ñeme loolu. Loolu moom yaa ciy wax, waaye man duma ci wax. Ndax ah waa, mais li nga sañse lan la?
Ah, jàppale sama njëkke rek, sama xarit rek, te di ko xeeb nag, maa ngi koy xeeb bu baax.
Ay ca doxal ñu xool. Ay waay, man ak Jibi gise mii di laf ca. Direct ci Amadou Mbaye Garmi. Boobu présentation rek doy na nga xam ne kër googu ay ndaanaan a fa ne. Mu nekk 7TV nag di ko toj. Ma sœur, nuyu naa la.
Waaw, fay naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Mon frère de cœur. Waaw, yow man ak yow dañoo yàgg. Tubaarkàlla ca daala ju njëkk ji bokkul ak daala ju mujj ji, tubaarkàlla macha Allah. Kon soo ma dékkee sa micro bi, tubaarkàlla dama ciy kontaan. Yéen da ngeen a baax, yiw, gore. Su neexee ngeen taxaw, su naqaree ngeen taxaw, jàppale sénégalais yi. Gis nga, sans yéen dara du baax. Gis nga Medoune mii, moog yéenayam, Yàlla da koy fay xolam. Medoune leader la. Nee naa leen nañu jàpp bis, woote fii Sorano, sargal si ko.
Jar na ko.
Daf koo jar.
Jar na ko.
Te na nekk ci xelu nit ñi.
Jar na ko.
Nañ ko def. Bi ngay am fit di ubbi sa site. Te Yàlla na nekk télé. Télé bu mag. Impro ku ko déggul ci réew mi. Waaye yow da ngaa tëdd di nelaw, waay. Yaa tee réew mi nii ci sa loxo, tubaarkàlla macha Allah. Te ya reewoo fuuyoo doo baadoo la. Nga takk nag xale boo xamante ne dafa am jom, am fulla, am fayda, doomi ndey na fi ndooy.
Bàkk ko suñu séeri.
Ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm. Maa ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi leen ngeen sokkoon ne asamaan ak suuf. Yow sa jabar maa ko bëgg fii. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, ndax nag dafa ñëw yokku cere dolli ñeex. Xam nga garmi dañu woon biir TFM. Maanaam Pape Cheikh Diallo bi nga ñëwee te n'est pas diminué, tu as augmenté. Moom ba mu ñëwee diminué wul, dafa augmenté. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm te defal la ko. Pendo nag, damay kontaan. Jàmbaar la, xarit la, doomu nday la. Lii mu def, nit ku gëm boppam ma koy def. Jamono fii mu toll, kenn ku ne boo làqatu woon yell ci sa yaram ba mu wuyu la, nga ne ko fu may jaar, mu ne la yoonu Sorano nga jaar fi. Mooy li mu def tey, tubaarkàlla. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla na bis bi sedd, waaye Yàlla na bis bi neex.
Léegi ma bëgg laa laaj. Macha Allah, tubaarkàlla, damay wax nag. Ku waxadi waxadi boo gisee nen ni cëy.
Déggal li.
Macha Allah, damaa bëgg sama cameraman décortiquer ma sañse bi.
Waaw.
Mais sa collier.
Waaw.
Collier bi nga takk. Mbaa yëg nga ni isa dama ne ba ma bëgg nga xool ma.
Maa chéri Habibi.
Yaa ngi koy yëg, est-ce que yaa ngi
Maa chéri Habibi. Xam nga damaa solu léegi bay génn. Habibi ne ma déedéet, Habi dematoo. Ma ne ko bàyyi rek ma daw liggéey te ñëw. Habibi laa ko tudde, fiirul. Collier bee garaaw, dafa garaaw.
Ngoy Mbay, mais Ngoy, bala ñu la bàyyi, en tant que jigéen.
Waaw.
Sëy yi buñ koy takk kenn du ko yëg.
Dëgg la.
Bu amee problème ñu génn ci internet bi.
Dëgg la.
Weerante bi, wili pandente bi, waxante lu ñaaw yi. Ngay seen sœur, di seen mag, di seen yaay. Boo amoon loo leen doon wax tey?
Xam nga man léegi, maanaam génne def single rek laa bañ. Single yi la ñuy jaay seeni jëkkër, yàq leen ba ñu yàqu ya xeet. Nañ bàyyi loolu.
Medoune, déggoo Ngoy Mbay de.
Single yi. Single ya yàq góor ñi.
Dañ leen a war a bàyyi ci réew mi.
Waaw.
Ndax dañuy génne ay message yu am solo.
Single ya yàq góor ñi.
Nga ni?
Single ku ko bëgg mu jar.
Waaw.
Da ngay yëngal public bi pour ñu mer yëngu. Nga mën a am ay vie. Vie viral nag, wax dëgg moo ko gën.
Te mu ngi bëgg a yëngal réew mi, ñu ngi yàq dari góor ñi. Te gis nga góor, tubaarkàlla macha Allah, Yàllaa ko jox doole, jox ko opportunité. Fa mu nekkoon ba tey fa la toog, kenn mënu ko faa jëlee. Ku weddi loolu xoolal ci sa baay, dañ naan bu ne góor baax na sa baay tax. Man d'accord na ma góor gu bon am na. Góor gu xolam sedd mu écarté ci jabaram, def ak moom ba mu baax. Waaye bu fekkee da ngay def tuuti la ca des nga làq ko, teg sa jëkkër bët, mbaa nga iñaane ko, mbaa nga soxore ko, noonu rek lay demee.
Noonu rek lay demee. Mais li nga xamante ne góor ñi gis nañ léegi nag ñu ñëw commencé changer, ñi takk ay jaaro, ñi daal di xees, noonu lan nga leen di wax, ndax góor ñooñu ñoo fi ne woon démb ba tey wala déet?
Xam nga problème mu dëkk bi lan la? Lépp bëgg ay vie rek, ay mbay vie ak tapote.
Def bad buzz.
Tapoteel ma ak vie yi toj na réew bi, looloo waral coow li lépp. Ku bàyyi woon vie rek am ko, te xanaa xamoo vie ba ca Yàlla ëpp doole bii. Bii ñu jàkkaar lool toj na àddina, nee naa leen moo ko yàq. Nañu bàyyi vie yi te wàññi tapote bi, ndax loo tapoteloo nit rek bu yomal xëyaama Yàlla dina la ne ñaata kër la la jox ak ci lan la tax mu jox la kër yi. Nañu moytu loolu te dem ci Penda Guissé.
Dama fay ñëw ñu àggale.
Kontaan naa, defal loolu, tegal foofu sa baaraam. Yéen laay wër.
Ayca.
Déggoo ma de.
Jëlal ma sañse, sañse nga de. Taxawal, taxawal, demal nii. Mais Medoune, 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 ñi ngi Théâtre National Daniel Sorano. Pendo Guissé moo ñu fi woo ci anniversaire am. Mais Medoune, jëlal ma li xale bi sañse ci noir blanc. Dafa def noir tas yaakaar blanc. Tubaarkàlla, ci loo ne?
Ça va.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm baax.
Tey nga ñëw Sorano wuy si Pendo Guissé.
Waaye gis nga de, Pendo moom dafa baax. Lu mu woote dañ ciy ñëw, ndax ku bàyyi ñëpp yëgal la bisam, kooku dafa baax.
Pendo sa lan la?
Sama mag la.
Yéen tukulóor yi, li tax ngeen mën a sot?
Waa gis nga. Ne da ko bandu.
Nit mbokk. Foo jóge?
Man Géejawaay laa jóge.
Loo ñu mën a wax ci Pendo tey?
Pendo baax na, yaru na, te bëgg na Aïssé Guissé. Ndax moom la tuddee bisam bi, ñu ñëw jàppale Aïssé.
Li nga sañse lan la? Décortiquer ma ko.
Foo nii rek. Man célibataire bu mag laa. Waaye gis nga tas yaakaar.
Day taali. Waaye lii lan la nii? Mu ne célibataire la. Ay waay gars yi, xanaa gisu leen lii. Medoune, jëlal ma lii. Mo gars yi, xanaa da ngeen a gumba, lii lan la? Ay waay.
International Daniel Sorano, Pendo Guissé moo woote nuyu bi nga xamante ni ci lay delloo njukkal wala rendre hommage ki nga xamante ni moo di Momy Gueye Dany. Soxna Alima, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Delloo ziar bu baax. Noo def?
Ñu ngi sant Yàlla.
Alhamdulilah.
Tey Pendo Guissé woote, nga def sa sañse bu baax, def sa rouge bu ni mut, ñëw wuyu si ko. Sa relation Pendo Guissé?
Waaw, Pendo sama nit la, sama waay la. Ñu bokk Kakatar, muy sama xarit, dara ñaawul. Donc bu xewlee rafet na ma ñëw wuy si ko. Maa ñëw représenté waa team Kakatar.
Yaa ñëw représenté waa team Kakatar. Mais Pendo ci way wi, mais ma déglu ko répétition, mu way loo xamante ni lu doy waar la. Lan lañ mën a xaar fii tey, Alima?
Dootoo leen ko defati de. Tey képp ku rate lii, ah non, nettali ba da lay metti, dootuñ ko defati. Dana neex, dana metti.
Alima lum na?
Nañ xaar spectacle, nañ xaar lépp ah.
Mais gis naa Pendo préparé ay lëmbal te day na ma, nee na ma Alima laa bëgg a gis mu lëmbal.
Grand boubou laa sol tey. Maanaam ay lëmbal ak yëpp dama koo bàyyi, grand boubou laa sol.
Mais lu tax nga bàyyi lëmbal?
Dama bàyyi.
Da nga jëm mag wala sa yaram moo neexul?
Sama yaram neexul. Sama yaram neexul daal.
Mais yan témoignage ngay def ci ki nga xamante ni moo di Pendo Guissé?
Waa, nit ku baax ah, nit ku rafet xol, nit ku adorable, ku gentil, ku bëgg yaayam, ku bëgg ñi mbokkal. Pendo dafa baax daal. Dafa baax, xolam dafa rafet. Li may wax tout le temps rek, nee naa ko du tooñ. Waaye boo ko tooñee dootoo ko defati. Mais nit ku rafet xol la. Vraiment nit ku baax, ku bëgg li muy def, ku mën it li muy def, ku mën nitam. Donc bu xewlee nii rek lay demee, ñëppay ñëw.
Muy delloo njukkal xaritam koo xamante ni conseiller am la woon.
Ndeysaan. Dem si Yàlla muumi, Yàlla na suuf oyof ci kawam. Nitam la woon. Ku ko bëggoon, koo xam ne li mu comme ni mu koy waxee rek, dénk na ko yu bari, moom yóbbaaleel na Pendo yu bari. Yàlla na suuf oyof ci kawam, loolu war na. Lu ko war rek la def. Wareefam rek la def.
Gars yi fëggaguñ wala dañoo ragal?
Merci.
Medoune nag kii tey suñu rakk la, dañuy am ci moom fierté. Ñu bokk dëkk Touba, muy suñu rakk, nekk ndaanaan. Fekk ñu ci yëf yi mais yàqu ko. Mais nag ay tànkam naam diggam ak Pendo Guissé, mais diggam ak Momy Dany Gueye mi nga xam ne Pendo da ko ci rendre hommage. Sama rakk ci bés, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, di la ziare bu baax, di wax maa ngi ziare ñëpp ñu ni seetaan, di ñaanal ñëpp jàmm ci barke Cheikhul Khadim, di la ko ñaanalee, di nuyu Médoune mu doon ku bëri valeur. Nee naa la tubaarkàlla, site bi moom la ñu réew mépp di seetaan, ndax lu baax lépp Mprod fii rek lay xewee.
Tey nga ñëw wuy si Pendo, njëkk sa digg ak Pendo laata ñuy ñëw ci Momy.
Waaw, sama diggante ak Pendo, danoo xamante. Pendo bëgg ma ngir ni ma amee talent ak ndaanaan gi ma doon, bëgg li may def, ñàkk ki ñaan loolu nag baax. Pendo nit ku bari valeur te da baax. Mu jël Momy Dany Seck boole ma ak moom, yàqul dara. Barke Serigne Touba, Momy di ma teral, di ma jox ci jasneer yi, di ma jox ay xaru tabaski, bu ma gisee di ma teral, bu ma gisul di ma teral ba sàngoo suuf. Léegi laa mujj a tàggoog rakkam ju baax ji, Lati Diop dégget baay.
Borom le 7 décembre.
Léegi lan mujj a tàggoo, mu teral ma, wax ak man ni ma: Mbàkke, su ma jógee le 7 décembre Adidas Arena, xaar ma Mbàkke le 25, yow yaa parrain bi la ma wax.
Loo may waxal Momy ak Waly?
Yàlla ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Jigéen ku bara bari woon valeur, femme brave, nit ku bari personnalité, koo xam ne mën na laa may léegi 1 million, waaye bu ko nit ñi yégee yaa ko wax. Femme brave dem na, nit ku bari valeur dem na, bokk doy Wally Ballago Seck, nit ku baax a dem, nit ku bari woon kersa, bari sutura. Pendo nag ñu ngi koy ñaanal màggale, nit ku baax la, ku diñ la, aar beet yàqu ko Pendo.
Looy bàkkee Waly Adidas Arena borom le 7 décembre à Paris?
Dama ne ko heure boo génnee Waly, wax naa ko léegi, gën lu nit ñi naa ko way bu subaa, yow ci guddi gi nga koy way. Heure bu nit ñi xëyee wax lu ñu xamul, moom mu jëf lu kenn mënul, moo koy Wally Ballago Seck. Lan ñëpp dégg ngeen bàyyi.
Kontaan naa ci.
Léegi bëgg naa la.
Dégg naa ci. Mais doon xam nga ñii, xam nga ñii waa Daaray Kocc ngi nii. Ñii ñooy waa Daaray Kocc su ma ko mënee tënk. Délégation Dieng Astou Saré borom Amérique. Awaa ngi nii sama xarit. Ami Diawara, Mariama Balde, Kibo Ndiaye, Mariama Ndiaye, Fama Sakho wala Mariama Sakho, Fama Ndiaye. Délégation baa ngi noonu. Awa, ci loone?
Sant rek.
Nam naa la.
Maa la raw.
Gëj naa laa dégg.
Yàgg na.
Tey ngeen ñëw wuy si Pendo Guissé, mais ngeen teewal seen xarit Dieng Astou Saré.
Suñu rakk, waaw. Di sant Yàlla rek, julli ci sang bu tedd bi, comme ni ñu ko daan defee saa yu xewlee. Comme nekku fi, ñun dañ koy teewal fii. Macha Allah, saa yu xewlee def naan waa Daaray Kocc dama bëgg kenn bu mu leen si mën, bu leen fa kenn jiitu. Te nag ku la lebal ker ku ne da nga koy fay guddi, ndax moo ñu yëg, moo ñu safoo, moo ñu faale. Moo tax saa yu xewlee ñu def suñu dérangement ak déplacement, bàyyi suñu yitte yëpp ñëw teewal ko.
Li ngeen sañse lan la?
Waa, xam nga ñun fi mu ne dañoo jëm mag, xale yaa ngi ne. Ñun fi mu ne dañoo jëm mag, dañoo sangu rek daal di wékkoo suñuy grand, suñuy robe rek ñëw teew. Waaw.
Sama jigéen bii moom nam naa.
Mbaye, maa la raw fuuf.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Ma nga fa, mi ngi si jàmm.
Mais tey lan ngay wax ci bisu Pendo bi ngeen teew ci délégation Dieng Astou Saré?
Waaw, sant Yàlla rek, ñëw wuy si suñu rakk Dieng Saré mi nga xam ne tukkiwul rek bàyyi Daaray Kocc. Tey la gën a bëgg Daaray Kocc, wax dëgg Yàlla. Moom moo tax fu mu wootee rek, bu nee ay ca rek ñu jóg topp ko.
Tey daal kontaan ngeen pour teewalaat Dieng.
Lool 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 pour teewal ko. Wax dëgg Yàlla, comme niñ ko daan defee rek.
Jeex na. Anamu moom mooy kan?
Fama Ndiaye.
Fama Ndiaye ngi nii. Ci loo ne?
Maa ngi si jàmm, alhamdulilah.
Xool ko ni mu def per caqam ah tas yaakaar.
Gis nga ko rek.
Looy wax?
Dooleel Dieng rek. Ñëw rek ñëw ci Pendo rek nga xamante ne baax na. Bëgg na Dieng, Dieng tamit bëgg na ñëpp. Ñu ñëw rek, ñëw si soirée bi rek jàpp si. Waaw, looloo tax.
Kontaan naa.
Ñoo gën a kontaan, merci beaucoup.
Waaw, foofu dinaa fi ñëw. Medoune nee na seen jamono ak xale yi di théâtre léegi.
Waaw, ah waa, ñun suñu jamono moom. Ah, ñun nag suñu jamono boobu nag dañoo battre record bi nag. Xale yi nag dañoo ñëw léegi, macha Allah, ñoom di dund actualité ak yëpp, mais ñun ñoo leen mën.
Tey boo ñu doon wax looy fàttaliku ci Cheikh Tidiane Diop, lan lay doon?
Waaw, Cheikh moom dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla na xippee ci ëtt Seydina Muhammad. Nit ku baax, lii yëpp moo ko waral. Moo tax groupe bi nii dëgër, moo ñu tax lu ne lépp rek moo ñu ko jàngal. Macha Allah, Cheikh moom kenn mënu kaa fay. Kay Yàlla na koy, Yàlla na xippee ci ëtt Seydina Muhammad.
Amiin. Medoune, est-ce que xam nga ne meilleur artiste de l'année sama directrice lañ ko jox? Waa Daaray Kocc. Gis naa trophée bi ñu jox Soumboulou meilleur artiste de l'année, madame Diop. Loolu moom maa ngi leen ci félicité, di leen ci saluer. Mariama, ci loolu.
Mbay, namm naa la de.
Ma bàyyi.
Ah, yow bàyyiwuma la, ma la bàyyi ci kan laay jàpp.
Délégation Dieng Astou Saré ngeen wuy si Pendo. Tey looy wax?
Ah, sant Yàlla rek, comme Dieng moom suñu doomu ndey la. Bu ñu yëkkatee rek duñu toog. Ba pare nag Pendo nekk nit ku baax nag, bëgg Dieng Astou Saré lool, ba lu mu def rek tuddee ko. Ñu naw ko lool nag, waaw.
Mais fu ngeen ne dañ leen a gëj a gis.
Yow, ñu ngi ñëw ak film bu neex.
Daaray Kocc.
Daaray Kocc, ba pare ak hommage Cheikh Tidiane Diop bi. Ñu ngi leen ciy invité yéen ñëpp. Le 25, le 26 ak le 27 Sorano fii la. Cheikh Tidiane Diop mi nga xam ne moo tax ñëpp bëgg théâtre. Bu ko kenn uute, ñëw leen. Di ngeen ree ba dagg.
Invité nañ ñëpp. Tey ñu doon takk sama doom Fanta Seydi, foofu laa jógee. Waaw, wax dëgg Yàlla, mariage bu neex, maa ngi koy ñaanal nag, Yàlla na sëy bi barkeel. Kooku sama doom la, sama xarit la.
Loo koy conseillé Fanta?
Dama koy conseillé sëy neexul, na muñ, na muñ, ndax nit ku baax la. Bu toogee comme ni ma ko xamee, bu fa toogee dina sëy, ndax xale bu am jom la, xale boo xamante ne dafa fekk yaayam di sëy. Man yaayam laa, xaritam laa. Nu ma gisee may sëy, loolu laa koy conseillé pour mu toog ci néegu sëyam, te dina fa toog.
Mais Medoune, ñii tey dafa am ku ñu teewal muy Dieng Astou Saré. Seen diggante ak ñoo moom, toujours kun ci dékk micro da nga naan tukki taxul mu fàtte leen. Toujours mi ngi leen di nemmeeku, yéen a ngi déggante, moo tax waral tey seen tànk.
Dieng Astou Saré tukki taxul mu changé ci ñun, ndax Daaray Kocc tey bu ñëwaatee bay war a indi série bu bees, Yàlla ak Dieng Astou Saré tax, ndax daf ñu jëndal matériel bu cher, yëkkati xaalis bu weex tàll jox ñu ne tourné leen comme seeni morom, ndax Daaray Kocc toogoon na moment boo xamante ne kenn déggatu ko, mais lépp Yàlla ak Dieng Astou Saré. Ñu ngi koy ñaanal lépp lu mu bëgg Yàlla na ko Yàlla def, ndax nit ku baax la, nit ku bëgg ay nitam la, te du fàttewul démb, macha Allah. Kontaan naa trop.
Ñu dem ci Kibo Ndiaye, moom sama xarit la ñaari yoon, foofu rek laa yem. Nam naa la.
Maa la raw bay jooy.
Yaa ngi ci jàmm?
Barke Yonent bi, maa ngi ci jàmm.
Kibo toujours comme ça, foo ko fekk tubaarkàlla.
Waa gis nga de, nii rek lañ def, simple rek.
Waaw, ñi toj na, toj nañ réew mi mooy yow yooyu théâtre daa amati. Ñu baal ma nag ci ñi may seetaan, ñii seen xew ak seen bës, xale yi attanuñ ko woon.
Moo dañoo indiwaat cosaan.
Waaw.
Daaray Kocc niñ meloon bu njëkk ba.
Waaw.
Moo ñëwaat. Te nag Daaray Kocc, xam nga dañoo toog, toog nañ, toog lu yàgg joué tuñu. Wax dëgg Yàlla. Yàlla dogal nag ba ñu ñëwaatee, du ñu wax dara.
Waaw.
Yàlla nañu Yàlla lafal cet. Fi ñu nekkoon la ñu nekkaat, te fi ñu nekkoon la ñuy ñaar teguwaat. Waaw, ndax nit ñi ñu bëgg Daaray Kocc lañ.
Tey nga wax lan Dieng Astou mi nga xam ne délégation am ngeen fi représenté?
Waa Dieng moom dañ koy sant di ko gërëm. Wax dëgg Yàlla, ku baax la, ku ñu bëgg la, ku ma bëgg la, ku bëgg Mariam Balde la. Maa ngi Mariam Balde lu ne la ñuy defal ci àddina. Ñun ñi dañoo am foire, dañoo am foire ndax Mariama téer la, mën téer la.
Waaw.
Dañoo am foire, mais dañoo arrêté lépp ndax Dieng. Dieng kenn mënu koo fay. Nekk na Daaray Kocc def fa lu ñaaw, tukki tamit lu ñaaw amut. Yàlla dogal mu tukki, defaraat Daaray Kocc. Defaraat bi mooy jël na alalam jëndal ñu ay matériel yu mel ni jàmm yu cher. Tournage bi dugal na xaalisam moom kese ci ne boo ko nee doyul sax mu dolliwaat la, kooku dara mënu koo fay. Benn ku feebar mu faj la, boo amee sa problème boo ko waxee mu fajal la ko. Te loolu moom la ñuy doyee nit. Nit kenn du ko lekk, nit kenn du ko bokk, nit kenn du daw ak moom. Li ñuy am ci nit mooy soxla. Te nit ki am soxla nga faj. Daaray Kocc mënoon naa nekk Daaray Kocc fàtte Daaray Kocc, mënoon naa tukki am juróomi dërëm fàtte Daaray Kocc, waaye Dieng ñetti dërëm bu amee juróom ñetti dërëm yi ñoo ko lekk. Barke Seydina Mohamed Sarema ba maa ngi lay ñaanal gudd fan wér. Man Kibo Ndiaye maa ngi lay ñaanal gudd fan wér. Lu ne nga may defal, di ko defal sama njaboot. Yemalewuma laa kenn ku Yàlla bind. Yàlla nga wér, Yàlla na Ablaye sa jëkkër wér, Yàlla na sa njaboot sëñ Fallou ak sama seex yi wér. Xeeboo kenn. Bu doon 4 heures du matin sax su ma jëlee sama téléphone ne la allo nga wuyu ma, su ma la soo ma jotul sax, su ma la jotul sax di nga bàyyi ba ma coupé, bu ci kanamee tuuti nga rappelé waat ma. Yow Pendo moo mujj ci mbir yi.
Waaw.
Barke Seydina Mouhamed, Sorano gi miin na Dieng. Sorano miin na Dieng. Bu doon tey luy dëñ la kenn waxatu ko. Waaye wane nga sa bopp ci côté bu ne, fay woo say mbokk, bàyyi woo say liggéeykat, bàyyi woo say xarit, bàyyi woo sa am di jàmm. Ñu ngi lay ñaanal gudd fan ak wér. Loo mën déwén Yàlla nga mën lu ko raw. Pendo nag da ngaa delloo kii ca mbattu ga, mbattu ga ca ndaala. Ndax nag Pendo bu lu ne loo wax rek mun a Dieng. Kon tey nag tey gi ko koy ñëwal di ko sargal, xam nga ne woo wootee Daaray Kocc gépp dañuy fàq ñëw. Yàlla nga gudd fan, Yàlla nga wér, Yàlla nga fekkee lépp. Daaray Kocc nag ñu ngi lay sant di la gërëm, ndax loo lu ñu mën fi mu ne rek yow la.
Kon Daaray Kocc dox dig daje fan si bientôt yéen a ngi ñëwaat.
Waaw, ñoo moom ñetti fan yëpp. Te bëgg naa nag yaa ngi ñoom Médoune, yéen ñëpp ngeen ñëw. Waaw, Yàlla na Yàlla xeb dolli. Kontaan nañ trop, macha Allah.
Ibo Ndiaye sama jigéen Médoune. Ay ca ñiy Dieng Astou Saré la ñu teewal. Xam nga ñun délégation Dieng Astou Saré dañ ci sawar, ndax vraiment day seq ak ñun, di defanteeg ñun ay teraanga, di defanteeg ñun lu baax. Namm nan ko nag, kaay kaay fii ku ñëw ngir Dieng Astou Saré dañ lay jël. Xam nga délégation Dieng Astou Saré rek la ñuy jëlee nii. Médoune, ci loo ne?
Maa ngi fii, ça va.
Li nga sañse lan la?
Man Indo laa sañse.
Inde nga jóge xanaa?
Waaw, man Inde laa jóge, mi ngi noonu.
Ana ñoom Aminta Basan?
Ñëpp a nga fa, ñëpp a nga fa, ñëpp Ñëpp a ngi si jàmm.
ñu ngi ci jàmm. Looy wax tey ci bisu Pendo bi nga teewal délégation Dieng?
Suñu xarit nekk suñu lépp, teewal tamit Dieng Astou Saré, macha Allah, moo ñu tax a jóg nii. Dagg suñu lépp daal di ñëw.
Seen digganteeg Dieng?
Baax.
Waaw.
Dieng moom baax rax, macha Allah.
Loolu rek laa mën a wax ci moom.
Loolu rek nga mën a wax.
Mënuma wax nag, wax yombul.
Ñu fekk leen ci biir kon.
Waaw, d'accord.
Ñu ngi ñëw àggale.
D'accord, merci.
Ay ca, jeex na. Kii sama xarit bi la. Kii Fatima la, sama xarit bi. Ah, kii Fatima la, Medoune sama xarit bi, jëlal ma ko. Bu mu wëndeelu nag, jëlal nii rek, bu mu wëndeelu. Ci loone?
Maa ngi nii.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm, waaw.
Mais tey nga bokk ci délégation Dieng, ni ko Mariama waxe. Lan nga ñuy wax ci sa diggante ak Dieng?
Ak Pendo.
Pendo ak Dieng Astou Saré bi ngeen teewal.
D'accord, suñu grande sœur la. Moo tax ñu def déplacement ak dérangement. Ànd ñëw teewul si ko. Fekkee bés bi, incha Allah.
Tey lan nga ñuy wax ci bis bi? Fête la, Pendo woote spectacle Sorano.
Waa, fête la. Moo tax ñu def suñu sañse ni, ma ànd ak sama copine Mariama.
Waaw.
Ñu ñëw fekkee si bés bi.
Li nga sañse, décortiquer.
Kontaan naa ci yow.
Waaw, maa gën a bëgg ci yow.
Gis naa taxaw bi, kontaan naa.
Non, ñoo gën a bëgg. Yow ñoo far def ci code bu leeral. Ayca, sarak la. Waaw, kon jeex na. Medoune.
Bu xewlee, grande dame yëpp dañuy génn, rawatina ñi nga xamante ni ñoom laa taxawal, doon ay marraine ci bés bi. Soxna si, maa ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi lay dellu ziar ku baax, di nuyu waa Sorano yëpp.
Mais yow, lu tax simple?
Kii moom bés bi simple, kon mënuñu simple au fait. Ba pare nekk ay marraine, kon mënuñu simple. Médoune di ma jël aussi, mënuma simple.
Mais ki la marraine bis bi, Pendo Guissé, doon sa xarit, doon sa lépp. En quelques mots, kan mooy Pendo?
Bon, Pendo moom, bu ñuy wax ci moom, déjà je présente Fadiagne, Adja Fadiagne, muy suñu xarit aussi, di suñu sœur, di suñu doomu ndey, neex a fekk sali lool nag, macha Allah. Bokk ci askan bi, naar naar bu sëy ci biir géwél yi la. Di xaritu Pendo, di sœuru Pendo. Voilà, ñun ñëpp suñu enfance, on l'a fait presque avec Pendo. Màggandoo lii boole wuñu au fait, tuddee wuñu parce que dafa am lu mu soxla ci ñun wala lu muy ut ci ñun. Daf ñu tuddee parce que démb la. Voilà, démb la daal, parce que boo nee démb la rek, kóllëre la. Pendo, booy wax ci moom fii ba suba doo jeex. Neex na, saf na xorom. Pendo mooy ki la xam ne da lay téye ci téléphone bi ba 5 heures du matin. Pendo amu ci nelaw. Non, Pendo ni mu neexee ëpp na, day dindi stress. Bon, elle est adorable daal, elle est adorable, bëgg ay mbokkam, bëgg ay xaritam, bëgg ay nitam, bëgg waa góor sans dara. Ku gis bësam bi tey rek xam ne dafa ala daw me. Avion wàccee, jóge na fu ne. Avion jóge na fu ne, Fadiagne. Gambie ngi fii, Angleterre ngi fii, France ngi fii, Sénégal ngi fii. Mbokkum àdduna la Pendo. Voilà, nekk xale du tee am jom, nekk xale du tee nga tekki dara ci sa dëkk. Parce que dañ ne dëkk ci dëkk nga tekki fi dara, doon fi dara moo gën ci. Pendo loolu la def. Ànd ak frère am Demba Guissé, ku ne xam na leen, gis nañ yu rafet yi ñuy def di bégal nit ñi. En fait Pendo, macha Allah, dafa mën ci comique bi, mën ci way bi, maanaam daal laf bouche daal, laf cat, voilà.
Muy delloo njukkal, di rendre hommage ki nga xamante ni xaritam la. Moom mu wax ma ci làmmiñu boppam ne ma ki nga xamante ni moo di Momy Gueye Dany ëmbal na ma secret bu nekk. Tey yaakaar naa ni fiir biir Sorano xol yëpp tooy nañ.
Waaw, suñu rakk jooju nag dañ koy ñaanal àjjana firdawsi doon dëkkuwaayam. Doomu Papa Thione, ñun ay doomi Thione lañ, parce que je me rappelle bi ñuy baali Papa Thione boobu, je pense que amaguñu sax ay 19 ans, ñu ne ngi nekk ay xale yu ndaw. Thione mënuñoo gis rek te reetaanu, ndax dañoo nekkoon ay xale yu sob, macha Allah. Mu bëgg ñu lool, uuf ñu nag, mu ngi Adja Kiné. Kon kooku suñu rakk la ci ñun. Jëkkëram di suñu xarit, muy Bougane Gueye Dany, nit ku baax kooku mën a def lu baax ba bërki démb rek ci élection yi mu deflanteeg ñëpp lu baax. Di ko ñaanal àjjana firdawsi encore une fois doon dëkkuwaayam. Di ñaanal doomam yi, Yàlla na ñu barkeel. Di ñaanal doomam yi aussi ñu sot seen waajur bu jigéen ay fan. Di ñaanal Adja Kiné, di ñaanal Papa Thione, parce que fi nga dugg dafay luñ ci mën a wax ci diggante moom ak Penda dafa bëri, parce que dañoo fekkee effectivement Momy suñu rakk la, ndax Thione Wally di suñu rakk, mais du lépp daal la ñu mën a wax. Voilà, du lépp rek. Kon bu ko joxee bés bi rek wàcc na, te lu ko war la moo tax mu jox ko bés bi.
Situation dëkk bi ak sa digganteeg patriote yi.
Bon, Yàlla dogal na ñu jox leen li ñu bëggoon, jox nañ leen ko, jox nañ leen nguur gi, jox leen majorité à l'Assemblée nationale. Je pense que dootuñu am lu ñu lay. Je pense qu'ils vont travailler ci loolu la ñuy wax, mais nag man awma ci yaakaar. Mais Ñi leen votel, ñi leen votel am.
xëy amoo ci yaakaar? Lan moo tax amoo ci yaakaar?
Damaa xam ne mënuñoo au fait. Mais tey bésu bànneex la, guddi gi guddi bànneex la. Bul yàq sama guddi, bul yàq sama soirée.
Nga ni bu ma lan?
Bul yàq sama guddi.
Mais waa ji mën na de.
Bul yàq sama soirée. Wóor na Alxuraan karim, mënu dara. Tey guddi bégee la daal. Tey du guddi wax politique, du guddi wax ci ñee daal, ñee ñee.
Yow tontu ma ci.
Naar bu dégg olof laa nag.
Mais naka tey nga ñëw ànd ak sa xarit ci bésu Pendo Guissé?
Waaw, dëgg la, tey moom bis bi moom suñu bis la. Ndax Penda suñu xarit la, dañu yàgg ak moom lool vraiment. Muy nit ku baax, ñu jaar ak moom fu ne. Waaw, kon boog mënuñu lu dul ñëw rek teewal ko. Waaw, ndax sa bis moom kenn waru la faa jiitu. Loolu la rek.
Yan jikko nga jàng ci moom?
Ah, dëggu. Am fulla, am fayda, am pas-pas. Fonk nitam, bëgg nitam. Waaw, loolu daal moom moo nekk ci moom, macha Allah.
Lan lañ mën a xaar fii ci biir?
Surprise. Surprise yu ne mën nañ koo xaar.
Naar bi daa indaale surprise.
Surprise. Surprise yu jeex.
Jërëjëf.
Merci.
Mbokk téléspectateur MPROD TV, ziar nañ leen, nuyu nañ leen. Tey nag ñu ngi ci bésu Pendo Guissé. Buñ ne Pendo Guissé ne Jee Astou Saré. Jee Astou Saré sama jigéen ja nekk Amérique. Lii nag mooy délégation am. Ñii ñooy ay mbokkam, ñii ñooy ay magam, ñooy ay xaritam. Xaaral ma jox Astou Saré mu wax ñu ci délégation Jee Astou Saré bu riche bi.
Waaw, asalaamaaleykum Medoune, maa ngi lay ziar, di leen nuyu, di leen jaajëfal, ndax yow fa tubaarikàlla kenn nga ci ñun. Ba nga jàppee ba tey bàyyiwoo, te foo dégg lu Jee Astou taq rek wala mu laal ci rek, dagg nga sa yitte yëpp ñëw fekk si loolu. Kon nag dañ lay ñaan Yàlla sa liggéey bi yàlla nañ la ci dégg fa ñuy dégg soro ba ci Touba ci barkam ñu baax ñëpp. Waaye nag tey dañoo laal laalaake Medoune. Tey dañoo laal sama taaw bi. Tey dañoo laal Biram Sare Kumba Fatim Isa Jong Maram ndaa Kumba gisa saxa Caam Birama Ndiili Alima ba ab sam goj. Tey dañoo laal ngëlig ngëlig bi, waaye dañoo laal dagana dagana bi, waalo waalo bi. Yaay Sëriñ Fallu aw bu sa jax réew bi càmmiñul ma ma kunta, waaye yaay seex yi sama taaw bi. Taawu ajaratu soxna Sare mii, taaw bi jëkk a juddu, jëkk a baax, jëkk a màgg, jëkk a tekki dara, laf cat. Mbokk yaay Mari Jeey sama rakk ji taxaw. Ñu bëgg ma nag bàyyi ma ak sama taaw bi, ndax gis bëgg Yàllaa ko te Yàllaay boole ay nit. Fii nag nee naa ko miin nga ko, wax naa ko ko sànq, nee naa ko miin nga Sorano, waaye miin nga daara yi, miin nga social bi, miin nga jàkka yi, miin nga màggal nagi màggal yi, miin nga gàmmu nagi gàmmu yi, miin nga tabaski. Laaw la cat, laaw la xel, fàtti lan jaddi lan xarit tabaski. Nee naa ko doom bu ko yaayam gërëmee ci digg kër ga kenn du ko yërëm. Ñoo bokk benn bàyyi Alaaji Tay Basare. Man la jëkk a tëral fii Sorano. Man mi maa ko taxawoon na fàqi ko États-Unis Amérique. Jaar bu soo jógee Italie maaba yi kenn desul. Laf cat ku mu xam wax la ko, ndax day sot nag mbokkam, day sot la xaritam, day sot li nitam. Mu ñëw nag daggal ma titre foncier, teg cey birig fii yaa fekke ndax yaa ko jëloon. Tarkalla masàllaa sama jox may caq ci or yi, ndax sama doom jox na ko pari du 2 millions bi ñu koy takk, jox may million lépp duma ko wax, dama koy dëxëñ. Te soxna Sare nag sama rakk ji dinaa ci ñëw, waaye soxna Sare sama rakk ji, sama rakk ji nga xam bu coow li baree du moom, bu jëf ji moo baree moom la. Nañ màng mu ni iyoo, bu ñu màng mu ni iyoo, tëwrata tourisme gis ay donki keer. Waaye digganteem ak Pendo démb la. Lu mu def ci Pendo tey doyu. Nee naa ko boo ma nee na nga def Kajoor di wax, Bawol di wax, laf cat fa tubaare kàlle te foo jaar yoon la, ndax doo sàmba àllaar. Nee naa ko sa taawum ndey, laf cat laf cat sagal nga ko, sa yaay nga àjjanay nelaw waaye merewu la, dëkkaloon nga ko, wan nga ko nabi, yor nga ko, laf cat. Sa bàyyee nga àjjanay nelaw Alaaji Tay ba sare, laf cat fa tubaare kàlla ñaanal na la, ñaanal na doom ji mu am, waaye ñaanal na ko ba moom la mujj a dékk ay loxo. Déggoo ma de, ñoo bokk benn bàyyi nag te ab sama boo ngi te laf cat fa tubaare kàlla bu ko def loon du ma ko wax, ay sama taaw bi du sama rakk, sama taaw la. Diggante ma Pendo démb la, ndax ba ñuy takk Jee Astou Saré Pendo la gis ak Mbène Jaata Sekk suñu rakk ju baax jooju moom itam tarkal la. Pendo na bëgg Jee, fu mu toog moom lay tiitaroo, plateau bu mu toog du wax kenn, Jee Sare lay wax, fu mu dem Jee Sare lay wax, bu ko Jee soxlaa mu dagg léppam ñëw wuy si Jee. Kon nag bisam bi yàlla na ko jëkk. Digganteem samedi ak dimanche la, lu mu ko defal mat naa ne, ndax ba àll bi nee tàtt kenn ñemewu fi, ñoo àndoon te kenn gungewu leen. Laaw la cat fa tubaarikàlla macha Allah, laaw la cat yàlla na commencé ba eggalee siin, waaye Jee Astou Saré yàlla na ko Yàlla yi lafal ko cat.
Sare maaba biram gi le ko caam ngañ ma ca njóobeen sedi ma ca ci la maaba boobu ki taral kër ndeyam laaw la cat. Nee naa ko yaa dekkal sa kër maam Dagana, yaa dekkal sa kër maam Ngali Xuma, laaw la cat fa tubaare kàlla. Nit ñi nag ñëwagunu ndax jee nag bu wootee day boo xante day am de, ndax dama naan jee sare buñ gasoon pax ni ko masa defal lu baax dugg ci loo may bu waxee dina bari. Yàlla na ko suñ borom gën a sàmm, gën koo yiir, sàmm njabootam, yiir ko, sikki ko ba mel ni dugub bi suuna. Yàlla na mel ni milliardaire du Sëriñ Bamba, yàlla na ca bokk ca biir a biir gën a yokku, ndax bu amee ñëpp am, kenn merewu ko, kenn merewu ko. Laf cet faj na kura bët, faj na njàmbutaan, faj na ndox mi. Waaye tey jii nag, tey jii nag, tey jii nag, ku ci am sa bët xooleel, ku ci am sa nopp déglul. Tëwrata too defkat bi laf cet police du ko wol te du dugg kaso. Lu mu mayee moo ko moom, lu mu sañsee moo ko moom, lu mu joxe moo ko moom. Laf cet àbbul juddu, àbbul taar, àbbul dara lu muy maye. Sagal sama rakk ji nag, jëlee ko njum ngent mu sëy nag ba dugg bu avocat toog fay xar message. Mu jëlee ko njum ngent, nee naa ko dëkkal nga ko ci immeuble yi, laaw la cat, laaw la xel, laaw la bët. Dugg na ci oto yi, laf cat, laf cat, laf cat. Takk na ci càkk yi, wan na ko nabi, teg na ko ci magasin yi. Kon lu mu la deseel jox la cër. Laaw la cat, ku mu bokkale dimbali na la, néegum ndeyam ak néegu baayam. Jee xol bi daa rafet, bu lay xool bët yi day tooy ndax baax. Nee naa ko sànq boo tëddee nelawal sa ginnaaw bët nag dina mel ne yaa ngi taxaw. Laf cat, laf cat, laf cat. Waaye mi du yéen, kenn gënu leen. Waaye macha Allah, law bay jee yaa ngi nii. Daara Kocc ñëw nanu. Waaw, waa Grand Dakar ñëw nañu. Jaam yi ñëw nañu. Soppe jee an yee Fatou Gueye Gueye ñàmmeeg maar xaas mag seen bu dukk si na. Soppe jee yaa ngee. Jee jox leen nag laaw la cat di leen liggéey leen. Waaye yàquñu li mu leen jox. Waa gàddaay ngi. Waa soppe jee yaa ngoogu. Waaw kay. Am fa.
Nga ne lu tooral sa teewaay?
Bismillahi rahmaani rahim. Maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm ci teewaay bi. Yow moom yàgg nañ laa gis ci programme yi jee moom. Waaw. Di kontaan bu baax a baax a baax. Jee Maabo nag moom Pendo mii moom démb la woon ba ñuy xale ca daaray Kocc, ba ñuy ay xale yu ndaw boobu la woon. Kon lu mu ko fi indil tey wala mu def ko fi rek, da ko fay war a def. Waaw.
Mais Jee Astou Saré, ci mbaax gi, ci social bi, ci tabax daara yi, ci dimbali ñi nga xamante ni seen loxo jot seen ginnaaw, ñu ci bari ci Sénégal yi umpale nañ kan mooy jëmm jooju.
Jëmm jooju nag mooy jëmm joo xam ne Yàllaa ko wàcce rek, muy def lu baax, te lu baax li ko njëkkee ci néegu ndeyam, njëkkee ko ci néegu baayam, njëkkee ko ci ñi mu amoon démb ak barki démb. Lu mu def rek ci ay mbokkam la ko njëkkee. Man mi ñoo bokk ndey ak baay, maa nàmp jox ko mu nàmp. Tey jii lu ne la defal na ma ko ci àddina, desalatuma dara.
Macha Allah.
Dara desalatuma ko. Samay doom kenn ku ne fa mu la war a teg, teg na la fa. Yóbbu na ma Màkka, jëndal na ma sama kër, indi ma. Jox ma ci caq yi may takk, defal na ma lu ne.
Macha Allah.
Waaw. Jee moom li ma koy ñaanal mooy dootuma ko sax ñaanal, dama koy bàyyi ak Yàlla rek.
Mais waaw, ànd bu yàgg bi digganteem ak Pendo, di ñaan Yàlla na gën a sax. Lan moo jamono ji ñu gis ni ànd sincère tul, lan moo tax mook Pendo seen diggante ratax lool ba mel ni leen?
Waaw, ñoom de seen ànd dafa sincère. Ndax démb la ba ñu nekk ay xale yu ndaw la woon, booba kenn ku ne amagoo 17 at. Seen ànd moom dafa sincère, démb la woon wax dëgg Yàlla. Waaw, ñu ciy kontaan rek, Yàlla na leen Yàlla faj cat rek, Yàlla jàppale leen, Yàlla gën a boole seen ànd. Waaw, waaye jee moom lu mu indi, lu mu def rek ci ay bokkam la ko jëkkee. Waaw, kii sama rakk la.
Ñoo bokk benn yaay. Waaw, maa ñetteelu tofoom. Jee nag moom dañ koy bàyyeek Yàlla rek, comme li ñëpp wax rek, ndax amuñu fayam. Ndaxte ku mel ni moom dafa jafe. Di def social, jël suñu njaboot bi yëpp yóbbu, ñuy liggéey. Xam nga loolu nit ku ko mën yombul. Kon nag jéem dañ koy bàyyeek Yàlla rek, di ñaan Yàlla yàggal ko fi. Lépp lu mu mën rek Yàlla na ko sunu borom gën a dooleel. Waaw, ay mbokkam la, ay rakkam la, ñoo bokk benn yaay. Waaw, mais nag sunu yaay Yàlla na xippee ji àjjana. Waaw.
Mais tey ngeen am mag joo xamante ni ju baax la, koo xamante ni ko njàmbur la, dégguñu ko ci dara lu ñàkk fayda. Lan mooy seen secret?
Am fulaak fayda rek, bëgg boppam, xam fu mu juddoo, xam ci fu lu mu bokk, xam mooy kan. Waaw, loolu moo tax doo ko dégg dara luy ñàkk fayda, te doo ko ci mës a dégg incha Allah. Waaw, jee daal moom royukaay la, royukaay la, ku nekk bëggoon nga bokk ak moom wala di mel ni moom. Waaw, kon royukaay la, référence la. Waaw, jee amuñ sa fay, ñu ngi lay bàyyi ak Yàlla, Yàlla mi am sa fay, Yàlla nañu Yàlla fayal.
Sunu biir xol lañ ko tibbee, ndax jàppale nga ñu, suturaal nga ñu. Yal na la Yàlla suturaalee nii, toog ba njaboot gi awu la, incha Allah.
Soppee Jee bu Parcelles la, bu Cambérène. Li waral sunu teewaay nag, wax dëgg Yàlla, Jee ci la bokk, Sare Maabo. Ndax nag ku xamul na nga koy def nam la defa tax. Ndax Jee moo ñu jàngal nañuy nappee, daf ñoo may jën, jàngal ñu nañuy nappee, jox ñu ay millions nañu liggéey leen. Te defe naa ne Sénégal loolu bareetut. Jox la ay millions ne la demal nga dóori waar def ci sa bopp. Ci Jee Maabo mii rek laa ko gisee. Tey jii bàyyi suñuy jëkkër lañ fa bàyyee ak suñuy doom ak suñuy lépp ak suñu reer sax yàkkuñu ko, mais Jee ñu ko jaral. Parce que ku nekk xam na ni ku nekk que la yëg rek moo la sonal, mais que la yëg sonalu la. Jee xeebut ma Samba, xeebut ma Demba, rawatina nag suñu groupement bii. Jee mag ñi nemmeeku chaque jour fu ñu toll ba la 15 passé rek mag ñi woo dugal ay vocalam. Tey bu ñu sañoon tey Njaga Njaay yi Njaga Njaay lañ ko fi wàcceel, barke Cheikhul Khadim, ndax Jee jar na lu ko ëpp. Jee jaral nañu lu ko ëpp. Kon damay ñaan Yàlla jox sama trésorière moom it ñu eggalee ci alhamdulilah mu wax.
Asalaamaaleykum. Ñun ñooy soppee Jee bu Parcelles Assainies. Ñun ñooy soppee Jee bu Parcelles Assainies. Jee daf ñoo sagal, siggil ñu, jox ñu millions yu bari nag, nañu liggéey leen. Te bu ko neexoon du ko def. Magam jii di Soxna Sare, keroog ba ñuy joxe xaalis bi moom moo ko indi. Te bu ko neexoon ko danaan comme waa Parcelles lañ, sama yoon nekku naa téye xaalis bi, waaye da koo indi jàppale ñu, yiir ñu. Chaque jour mi ngi ñuy nemmeeku. Ñu ngi koy ñaanal lépp lu mu am ren Yàlla na ko am déwén. Yàlla na ko Yàlla jàppale ci barke Sëñ Fallou Mbacké. Lépp li lu mu lépp maa ngi ñaan ci daraja Seexul Xadim, lu mu ragal Yàlla na ko suñu borom dàqal ci barke yonent bi. Yàlla na ko Yàlla sàmm, aar ko, yiir ko ci barke alxuraanu karim. Merci, jërëjëf.
Salaamaaleykum, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Bisu tay bii nag bisu Penda Guissé la, mais kii di Jee Astou Saré moo waral lépp. Moo tax ñu def suñu délégation ni macha Allah, groupe bu soppe Jee Astou Saré, bàyyi suñu lépp, bàyyi lépp ndax moom, ndax moo ñu ko jaral. Te ñu ak moom dafa yàgg torop. Barke Sëriñ Sall, ñu sopp jikkoom ba tax ñu jël benn groupe tuddee ko Jee Astou Saré, mu jox ñu ay millions ñu ciy liggéey macha Allah. Plus de 3 ans ci ren jii dara ñaawul te dara du ñaaw incha Allah. Jee Astou Saré ca kaw ca kanam, barke Sëriñ Sall, ku la yéenewul jàmm Yàlla na torox, jàmm rek ngay am ca kaw ca kanam.
Di ñaanal Jee Astou, man gudd fan rek laa koy ñaanal ak wér-gu-yaram. Yàlla lafal ko cat. Jee borom gàddaay, borom xaru tabaski yi, borom junni yi ci ñun, borom mbubb yi ci ñun, tubaarkàlla maasàllaa. Nee na ma fi yegg tabaxaluma la kër ba dugal la ci, du ma la bàyyi yow ay sa galas. Ñun nag dañ koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla lafal cat ci barke Sëñ Fallou. Lu mu mën ren yal na ko mën déwén. Moo may jox ay xaru tabaski, daggal ma ay yóbbante, di ma fayal luyaas, moo may yaay fàdd ba sama caat. Macha Allah, Jee Astou daal dañ koy Yàlla, yal na ko Yàlla lafal cat rek lañ koy ñaanal. Barke Sëñ Fallou Mbàkke.
Waa nee nañ li ñëpp waxee dëgg. Jee Astou Saré dañ koy ñaanal ndax mooy femme sociale. Tubaarkàlla mën a def lu baax. Man jaamu ndey caam ak i rakkam maay wax ak yow. Man mi nga xam ne Modou Thiam mooy sama ndijaay, bokk ak sama yaay benn baay. Jee Astou Saré, loo ma ren bu déwénee Yàlla na nga mën lu ko ëpp. Ndax li ma neex ci yow rek, dangaa jàppale sa mag, tubaarkàlla, jàppale sa néegu ndey, jàppale sa néegu baay, macha Allah, jàppale ñëpp. Yal na la Yàlla jàppale. Te kuy jàppale doomu aadama Yàlla da lay jàppale. Yal na la Yàlla dolli jàmm, dolli la sutura, tubaarkàlla, bañ fekke waat ko déwén incha Allah. Yal na la Yàlla dolli jàmm. Man Oumy
Maa ngi fi rek. Ñu ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah. Delloo ziar bu wér.
Sa digganteeg Pendo lan la? Tey dafa mel da ngaa bàyyi sa yitte ñëw teewal si Pendo.
Waaw.
Sa digganteeg Pendo lan la?
Suñu digganteeg Pendo, ñun suñu soxna lañ fi am, suñu jabar, suñu njëkkee, suñu kii, moom la ñu àndal. Délégation bi ngay gis ni yëpp, Adam Cumbe jóge Norvège, moom moo seq ak Pendo jàmm ak salaam, mu tudde ko journée bi. Léegi nag moom la ñu ñëwal ñun. Adam la, Adam Cumbe moom la ñu ñëwal. Norvège la jóge. Borom Norvège, waaw, Gomez.
Borom Norvège.
Waaw. Waaw. Ah, Adam mooy, ah, Adam de mooy ku baax daal. Adam borom Norvège la. Ah, toj na fépp la, toj nag fépp, toj na Norvège, ñëw toj Sénégal, dem toj Gambie. Waaw. Ñëw diggu Njaañeen gii nag toj ko. Waaw. Ndax dañoo bëgg ñu bëgg ko. Mu doon sëy ak sunu càmmeñ, di doon sëy ak sunu ñii seen jëkkër.
Ñu bëgg ko, mu bëgg ñu, di ñu toppatoo, amal ñu sunu jàmm, amal ñu sunu njëriñ. Ñu nit ñu topp ci ginnaawam rek, ñëwal ko ci bésam bii.
Waa sax xeebal leen ko ba.
Déedéet.
Li ngeen sañse la.
Laay ah.
Xanaa jàppale ko rek nag.
Jàppale ko rek, xam naa ne moom bu ñëwee moom mooy gën a sañse ñëpp. Mooy gën a sañse ñëpp, bu ñëwee mooy gën a sañ.
Ah, bëri na.
Waa ah ñëw ay célibataire ngi fi, ay marié ngi fi.
Ah, aaw baa ngi may aaw bi waaw.
Waaw, noo gisee bis bi?
Yëpp ay ah, bis bi xanaa kontaan si rek, macha Allah. Ñu ñëwul fii sunu tante Adam Gomez. Wax dëgg Yàlla, ku baax si ñun, gën si ñun, riche si ñun, dañu toppatoo, dañu seet, dañu nemmeeku, ndax nit moom amul dara nga koy nemmeeku rek la am. Te nag moom dafa wax dëgg Yàlla faale nañu, safoo nañu, dañu nemmeeku nag fu ñu toll. Moo tax nag du am bésam bi ñuy des gannaaw, nañ koy ñëw taxawal, dooleel ko, waaw. Ah, sama tuyoon nag daf maa benn loxo, gis nga. Ah, yii dootul takk ñaareel, su ko takkee dama koy rek.
Macha Allah, dañu ñëw gunge si sunu jeeg bi Adams. Macha Allah, mu bëgg ñu loolu, bàyyiwuñu benn yoon. Waa Njaañeen ñu ngi koy gërëm, di ko sant, di ko may wér gi yaram ak fan bu gudd, na yegale sagoom daal, ndax Pendo teraanga bu mu indi sunu ëtt boobu rek moom moo koy indi Adam sax. Waaw, ñu koy gërëm bu baax, di ko sant. Loolu rek moo ñu indi woon ci guddi gi, waaw.
Ana noir dewet bi? Noir dewet. Waaw, sa sañse yow lan la?
Simple ko rek. Simple ko rek, lii lépp ci bisu dañ koo simple rek. Lii lépp dañ koo simple di ko jàppale suñu umpaañ rek. Baax gën bëgguñu. Adam daal Gomez moo war a coow lii lépp ak sañse lii lépp, di ko jàppale rek, simple ko nag teg si. Waaw, voilà, waaw.
Ada Astu Fall bu Alaaji Mboor Jaañ. Adam jëkkëram ak sama jëkkër ay mag ak rakk lañ, muy sama mujj peccorgo. Waaye nit ku baax la. Baax moom mënul weesu baax, ndax nit bu la yëgee, di la seet, di la toppatoo, di la woo, loo nekk mu nekk ci ak yow. Kooku bu jógee am bésam, dañ koy gunge si ba mu neex. Muy nit ku baax nag, ku xam teraanga. Lu tax ñun ñëpp ñu déranger jóg nag, Pendo mii mu ñu ñëwal nii tey, teraanga bu ne defal nañu ko, waaye lépp ci loxo Pendo lay jaar, mu di ñu ko indil mu neex lool. Ñun ñëpp ñu kontaan nag, di bég si moom.
Sidibé. Madame Diagne, Adam sama wujju la, ndax jëkkëram ak sama jëkkër ñoo bokk ndey ak baay. Moo tax tey ma ñëw rek jàppale ko. Heure bi daana fekk ma nelaw bu yàgg. Moom rek moo tax ma ñëw. Loolu rek moo tax ma dagg samay nelaw ñëw. Maa ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko Yàlla defal jàmm. Te bés bii ñu ko tuddee, yal na ko jig, yal na am ay bés bés ñu di ko tuddee ci barke Seydina.
Seen ca biir lii lu mu.
Damay fo.
Ah, cëm baax Nam naa la.
loo ne. Maa ngi nii, maa la raw.
Mais li nga sañse la.
Merci beaucoup, damay fo rek xam nga.
Wëndeelul gaa yi xool sañse.
Waaw, mi ngi nii.
Ah, allahu akbar, moo lii lan la nii? Waa Jomaay nii lay ba réew mi medul. Waa président Jomaay nii lay ba réew mi.
Boo ko tuddee damay sawar.
Cëm, tey nga wuy si Pendo, sa xarit, sa lépp.
Dëgg la.
Loo ñuy wax?
Suñu mag, suñu xarit, mais nag bu mu fàtte ni toujours man Demba Gise laa faral, Gise maabo bi. Sama waay la, borom way yi ci man. Maa ngi koy ziar bu baax a baax, di ko ñaanal jàmm ak salaam, di ko ñaanal yokkute ci barke Seydina Mohamed. Li muy wut ci ëttu aar, Yàlla na ko for, te bu ko foree, Yàlla bu mu ci taseeg jaat mbaa jiit, eggale carrière am. Suñu mag bu baax la, te def fi daraay deli nag, nekk référence, donc nekk benn nit koo xam ne nit ku baax la. Waaw, mi ngi noonu. Sénégal nii la, bu ñëpp xewlee, tous les artistes ñoo war a dem, ndax artiste artiste rek mooy mbokkam. Te ñu yërëmante, ñu bëggante, ñu sàmmante, ñu bàyyi lu ñaaw.
Bàyyi yàqante bi.
Àdduna yàggul bébé, àdduna yàggul. Boo deewee bañ tag la ci kuusu bàmmeel, di nga xam ne àdduna yàggul. Ñun bàkkaar gi ñu nekkee di posi xef defi we, ñu boole ci bëgg a yàqante, ma lay yàq, lan la ma apporteel? Àdduna yàggul, waaw. Nañ def lu baax, ñu bëggante, ñu yërëmante. Loolu rek mooy message bi.
Wallaay, message bi am na solo.
Kontaan naa.
Mais tey.
Ah, waay laay bu ma yëngal. Ma nga fa rek.
Ban Fallou lo? Ah, buur daale.
Gaynde Kokki ah loo ale mi ci ndaam sira xuja kuba gaydel kooku fas yaa nga ndaam. Ah, kooku xam nga ne.
Kooku booy wax ci moom sax mën naa laa teral en tout moment.
Ah, sira xuja kumba gaydel loo ale mi ci ndaam fas yaa nga ndaam daara jaa nga ndaam borom teraanga yi nga xam ne Kokki bu xewlee ay millions lay takk bala moo laaj kenn moo fay jiitu. Buur daal yi.
Man mii lay wax.
Laa ilaaha illallaah, kooku ku ànd ak moom doo ragal.
Non, non, non. Nee nañ toujours rek suñu milieu bi boo ñemee rek dañ laa déey. Te faaloo xuja kumba gayndel aalami ci ndam jàmbaar sëñ Matar naaloo gi. Yaay loo bàyyi loo. Sama bete bete bi.
Jàmbaari sëñ Aboo mu sëriñ Fàllu mi.
Moo ma jàppale. Sama waliyu bi, sama xubb bi, borom sirru, borom martaba, borom jibaala.
Maa la wax lii.
Kooku Yàlla da koo may baatin. May ko Bachira. Xalimaam du laal suuf.
Kooku da nga koy bàkk ci sëriñ Aboo mu sëriñ Fàllu. Fàllu awo bu sa jax réew ba càmmañal Mareema Kunta yaay soxna Mbenn sëriñ Fàllu loo gay def.
Mbaa yëg nga ni boo ko gisee rek mu génn ci télé. Benn bis rek la. Mooy bisu kokk gi. Alxuraan a ko ñor. Alxuraan la bëgg. Alxuraan la doyloo. Alxuraan la kennal.
Maa la wax lii.
Bëggul daraay kenn, du nax kenn, soxlawut kenn, woowul kenn, nit ñee ko soxla, nit ñee koy woo. Ndax moo mën. Te naxewul. Lu ni fàng dee su ko jeex.
Dëgg la.
Kokki lañ koy jeexee.
Jeex na.
Koy nag xam nga ko ko xool ni ko yaay buur daali. Sëñ Matar Naar Lo. Moo ko xool ba mu nekk ko ni ko jàkk. Ni ko yow mii yaay gaynde Kokki, yaay buur daali.
Moom la président Macky Sall xooloon na ko jàmbaar nga.
Mooy jàmbaar te mooy gaynde di ko tudd saa su ne nag. Mu am kóllëre. Feddale ko ci Amadou Ba son excellence.
Dëgg la.
Yaay gorloo yaaram, yaay jàmbaar. Nit ñi nag nan ko jàkk te ñaanal ko mu dund. Gis nga ku mel ni kooku dañ koo war a ñaanal ci réew mi. Parce que bu guddee fan te dund rek nit ki da ngay tëdd ni nelaw. Moom muy génn ay sarax di aar nit ñi. Kon kooku jar naa ñaanal. Loo ndaam yàlla na nga fi yàgg, yàlla na nga wér, sax fi rek lañ koy ñaanal.
Tàngal bi ngay màcc ban tàngal?
Ne yow laa ko tudde.
Ah.
Waaw.
Man lan tudde tàngal.
Waxal Medoune. Ah non, tàngal la nii rek. Waaw.
Lii.
Àdduna Yàllaa ko moom. Waaw, maa ngi Walf, toujours Walf. Mais Yàlla moo defaat waa Feeling Dakar débouché ma. Ma ñëwaat fa, mais toujours maa ngi Walf.
Foofu suñu kër la.
Walf. su ma wàccee ma gont Feeling Dakar.
Bamba suñu frère. Kooku foofu suñu kër.
Fier d'être. Ah.
Bamba de xam nga ne tukkal réew mi la nag.
Bëgg lu baax rek. Jóoba juba jóoba.
Ma nga Paris waaye mi ngi toj Sénégal.
Allez-y. Jëf ma taara soxna, maa ngi nuyu waa Feeling Dakar yëpp ah, di leen ñaanal jàmm. Parce que nit ki doo toog ci der da jëw yàpp. Foo nekk rek jéem a la fexe mu avancé, jéem a la fexe mu yokk. Feeling Dakar nag bëri ko ci mbartal la. Puus mu dem, puusul mu dem.
Waxal gaa yi yëfu jàmbur la.
Yëfu jàmbur la.
Bu ci xel dem. Yàlla na xel dee.
Jàppale Jàppale sama doom.
ci gën a jongo.
Penda Guissé. Xale bu baax, xale bu am maanaa. Téléphoné ma mais dafa bëgg vraiment ma ñëw si soirée am. Kontaan naa si torop nag, di ko encouragé. Ndax xale la, mais xale bu am jom la. Ku ambitieuse la. Donc nag ñu ngi koy tendre la main. Ñun ñooy ay yaayam, ay sëram nañu. Bu defee soirée bu toll nii, woo ma wax ma ko, damay ànd ak sama association les femmes leaders ambitieuses ñëw uyu si ka waaw.
Yàq si sa maadamel si sa ngaari ñar meew ma si sa Alima Ndiaye. Laa ilaaha illallah.
Waaw, voilà, moo tax nag loolu nag mooy sama teewaay tey, di xale bu baax nag. Ñu kontaan lool. Ma ànd ak sama association. Ñun ñëpp ñu ñëw wuy si ka. Fas yéene ko jàppale rek si soirée bi. Ndax Sénégal noonu la. Waaw, ku am bés bu ñu xeebal kenn bésam. Waaw, ku am bés rek ñu ñëw jàppale la.
Yéen la Youssou Ndour wayoon way wu rëy.
Non, sama papa la, du man.
Lu mu waxoon sa papa?
Jaaxa Cissé maa demel. Man sama doom Waly moo ma woy. Waly Seck sama doom ju baax jooju. Faramaareen bi nga xam ne le 28 septembre dafa doon tëggal Mbuur. Sama doom si stade bi.
Waaw.
Vraiment. Kooku moom
Ñu war a jëm le 7 décembre Adidas Arena da Paris.
Waaw, di ko félicité nag. Di ko ñaanal Yàlla. Ndax ñun ñi ñooy ay yaayam, dañ kaa yar. Bi mu nekkee xale bu ndaw la am jom. Bëgg lu baax. Kon man mii man maay premier Waly, yaayu Waly. Waaw kay.
Kontaan nañu Mar.
Merci beaucoup.
Ay mais bala ma koy laaj, jëlal leen ma li koddu sañse.
Macha Allah.
Mais lii lan la koddu? Mais nag njóobee ni ñoo mel noonu de. Ah mais bien sûr, ñun njóobee ni xam nga ne. Ah mais koddu tubaarkàlla, mais koddu li nga sañse lan la?
Dama ko simple rek ñëw.
Décortiquer ma ko fi nga génn ak ku la sañseel.
Ah, maa ngi sañsee Mbour.
Sidaat création moo ma solo.
Ah waay, kii Mbuur rek la mën a sañsee waay.
Make-up bi.
Waay, lii du Dakar waay. Make-up bi.
Adja make-up moo fi jaar, Adja make-up.
Adja, waaw, kooku suñu jigéen la, Adja.
Collier bi Fandoy Banna yaa sama njëkk bi.
Tubaarkalla, Fandoy benn.
Waaw.
Kii ay ndaanaan rek ko sañsel moo tax mu toj fi.
Waaw.
Mais tey nga wuy si sa xarit Pendo, sa lépp, lan nga ñuy wax sa diggante ak moom?
Waaw, Pendo muy nit ku baax, Pendo nit ku baax la. Dama ko ñëwal, mais tey sama yaay Biisu Ngoone laa ñëwal. Pendo sama xarit bu yàgg la nag, sama xarit la, nit ku baax, ku mën nitam, waaw, ku respecté nitam, ku dëggu. Waaw, mais tey sama yaay laa ñëwal, Biisu Ngoone, Biisu Jagana.
Kii yaayam la ñëwal, Biisu Ngoone, Biisu Jagana, borom reménage bi. Ñu ngi koy souhaité nag reménage. Waaw, suñu siste la, madame Ndiaye, jëkkër ji sant wi rek moo ko yàq, mais nag ñu profité ci occasion bi ñaanal ko. Ah bon? Kon booba, ah bon? Kon booba, mais en tout cas ñu ngi koy souhaité reménage. Pendo suñu jigéen la. Ah, laaj ko. Man am na coowul idale xajuma ci, mais en tout cas Biisu daal ñu ngi koy ñaanal yàlla na sëy bi barkeel, mu am njaboot gu barkeel. Bii nekk mujjantelu sëyam ak Moussa Ndiaye, ñu ngi koy ñaanal loolu. Tey nga teewal sa yaay, takk nañ ko barki démb.
Waaw.
Looy wax?
Waaw, ma leen di wax ni sama yaay bii mooy dernier sëyam, dernier jëkkëram a ngi nii, te loolu lay am sax incha Allah bu neexee sunu borom. Sama papa takk ko, Thierno Ndiaye, Ndiaye Jaata Ndiaye, nit ku baax, jëkkër ju baax la am. Jëkkër ju baax, ku mën nitam. Thierno ma xam ko 2011 ba léegi. Te dara musta ñaaw. Mu ñëw takk sama yaay Biisu, Biisu tamit doon ku baax, uuf ñu te fakastaluñu benn yoon. Waaw, maa ngi koy ñaanal sëyam bi yàlla na barke.
Mu ne Médoune? Médoune, loo wax nga ni? Ñu naan Biisu mag Thierno, ah mais loolu du dara.
Thierno Ndiaye magee na Biisu 6 ans. Thierno Thierno Ndiaye 2011 laa ko xam, magee na sunu yaay 6 ans.
Leeralal loolu. Ah bon?
Waaw, Biisu xale bu ndaw la, c'est que lu sotti am borom.
Dëgg la.
Biisu dafa sotti am borom, lu sotti am borom. Yaay yi ñi ko naan yaay yëpp mën nañ koo jur.
Dëgg la.
Waaw, noonu la demee nag.
Bu ko magee du dara, ah sëy moom loolu du ci dara.
Mais dafa fekk sax jëkkëram a ko mag, jëkkëram magee na ko 6 ans.
Mais sa yaay nee na bii dafa teg jeexal.
Teg na jeexal, yàgg na, mooy dernier sëy bi. Yaay.
Waaw.
Dernier sëy baa ngi nii.
Wallaay ndeysaan.
Waaw. Ah? Maa ngi?
Mu ne ndax yaa ngi ci sëy, Médoune? Ah Médoune. Médoune, lii lan la nii?
Ma ne ko Jomaay, lii la ñu bëgg a xañ, Mbay.
Ah, lii moom mënuñu koo xañ.
Ma ne ko Mbay, ndaama yëgul njool, Mbay.
Lii ñuy gis moom kenn mënuñu koo xañ.
Ma ne ko Mbay, lii ndaama yëgul njool la, Mbay.
Ñoo moom sunu làmmiñ, ñoo moom sunuy bët.
Ma ne ko lii mi ngi mel ni monument ba ca fële.
Renaissance. Kenn mës a gis lii. Loolu na xarit na ma torop naan dafa poose. Lii kenn dina ko gis naan poose la. Lii lan la ci loo ne?
Ça va, alhamdulilah.
Mbaa yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Nga wuy see Pendo, lan la?
Ah, Pendo daa nekk sama doomu baay. Suñu papa yi bokk benn ndey, mu nekk mag ju baax. Mag bu bëgg ñëpp, macha Allah. Mu jël sama mag moo bokkal ndey ak baay, tuddee ko bis bu ñu def délégation àndal kooku ñëw.
Muy kan?
Muy Aïcha Diaw, suñu taaw. Moom lañ àndal ñëw ci bis bi. Bis bi yàgg nañ ko préparé. Waaw.
Kon tey ci biir du yomb.
Non, non, ci biir du yomb tey, tey tukulóor yëpp a yëngu.
Wëndeelul internet yi gis la, ndax lii du poose. Waaw, dañ ko doon jëw, damaa bëgg mu leer. Xam nga ñaara taxaw fii naan poose bi ëpp na, xam nga lii du poose.
Dañoo xamuñu ku Mabel mooy sama bàjjan. Te macha Allah benn bàjjan laa am, jaw farag ma jaw xool, lant jaw ma jaw xool ba ci HLM 1.
Wëndeelul woon leen du poose. Eh waaye ndaw Samba. Waa baax na daal. Waa Médoune, lii lan la? Ali Baba Kumba Naar. Kenn mës a gis lii. Kii de néewut genn gone, bàyyi naa la ak Yàlla. Kii nag lin bokk daa bari. Pape Birama Mbuub ndaanaan bi. Pape Birama Mbuub garmi bi. Pape Birama Mbuub borom Géejawaay. Nga xam ne li muy wax da koo xam. Du jaawale maami kenn. Bu la demalee ci jàq yaay Baba Diagne, Nabou Diagne Salvador, sama jigéen boobu.
Sama waa ji.
Ci kooku laay ubbee ci yow.
Borom titre foncier bi ci man.
Waaw.
Nabu Papa Diagne.
Waaw.
Nabu Fat Bey.
Waaw.
Fat Bey, Mod Bey baayam.
Waaw.
Hymne national bi rëkkal na ko partout au Sénégal et dans la sous-région. Macha Allah nag mu dëkk na kër ci Yaasin.
Gal tedd Ngoone Jéey ak Lat Ngoone Jéey, Koddu joojo, Koddu ban pay Yaasin Puram Touré nuñ mu Koddu Faal, jigéen ñooñu tax Màkka neex, Lat Ngoone Jéey.
Bàkkal na bu.
Borom maami buur yi ci nomination yu bari moom Nabou Diagne Salvador.
Bàkkal na.
Ma Koddu Kumba Jaari buur xandang ten ca fari dem matam tam saagoñ la ten ca Ndeela Njaay jaafun la Ndeela Paraar géwul ba.
Bàkkal ma.
Amari Ngoone Sobel wago damel bërëm guñu damel de calaw basin sur béjë borom joojuuf gelwaar la. Kookoo ma may titre foncier bi nag ca yeen.
Maa la wax lii.
Nabou Diagne Salvador, Nabou Pape Silla.
Waaw.
Nabou mi ci ngor geeg jom ji, Nabou Fat Bey, Nabou Modou Bey. Waaw.
Kooku lu nu ko bàkk doyut.
Dëgg la.
Mbaa xam nga ne lii ma yor moo ko jënd.
Waaw, noonu lay def.
Moo tax lu nu ko bàkk doyut.
Noonu lay def, yaay góoram.
Waaw, tey nga wuy si nag sa jigéen.
Pendo.
Pendo. Ngay ndaanaan bu mag. Yow ko wuy si war na noo bàyyi xel bis boobu ndax doo di jug ci n'importe quel bis. Loo ñuy wax ci Pendo?
Waaw, Pendo nag moom yàgg dundu aar, mu nekk ci deretam. À bas âge la commencé di def aar, di gëm ko nag, dëggal ci boppam ba Yàlla fekk si ko ci. Li ma ko wax rek sànq ci suba, Yàlla na nga commencé ba te àggalee siin. Macha Allah nag ma ñëwal nag na deux personnes spéciales nag.
Kan ak kan?
Muy Xaadim Kase, Biram Kumba Njaay mi ci bël almaa bo Yaasin Jaal, maître tailleur bi.
Waaw.
Kuli Kase ma jigéen caam ndiroog lam daan ndiru mi ci sàkk coon mi ci kalgeer. Ñëwal nag Momar Gueye nag ñambeeg maar xaasim ak Seyna bu fara cegi cawaan maar gumba la borom jaam bi Samba Law be xaar Yàlla maama moo tëggal bur tugal ba ñu fay ko ma daay. Ma ñëwal nag deux nag les crèmes des ñeeño laa ñëwal.
Waaw.
Waaw.
Kon tey ci kanam tuuti.
Non.
Sorano dana yëngu.
Ça sera très chaud.
Waaw, vraiment.
Waaw. Mbargo Cissé, waaw. Chéri boo, waaw.
Ah, kooku suñu yaay la. Kooku suñu yaay la. Kooku suñu yaay la. Nabu mu Papa Omar Gueye.
Dëggal, ñëwal nii.
Nga ni?
Waaw.
Les femmes leaders ambitieuses.
Waaw.
Waaw.
Man Margot maa yaay Nabou Bathily.
Kooku suñu yaay la.
Chéri boo.
Waaw.
Mbuum mii moo ko def si man. Ne ma sañse naa la ka nga dem si soirée bi.
Min na teraanga.
Mu ngi nii, yàgg na ma ko defal.
Min na teraanga.
Bu bi 1 million la may may. Géwélam mu ngi nii taxaw.
Ah, kooku mooy maami Mama Diop, kooku sama yaay la.
Amadooy baayam moom na Bàccili. Duudu Bàcciley baayam. Duudu Bàccili Souleymane ay baayam. Dut konaare maamam lañ tëkkal takkal la nguur ca Mali, konaare Caama Samba Seydaane Awa Jeey sooli mi ci Sénégal ak Moussa mi ci Sénégal. Ngoone Buye Faal pour daasum soxna Faal ak daraw mu soxna Faal mor nu ma njamar ca Faal sam faraak sam bàkkel. Kooku nag mooy la grande dame de courage et de vertu.
Chéri Papa Omar.
Chéri Papa Omar, chéri boo. Yaay ma ngi Ndakaaru, ajaratu nen ne lañ koy woowee, yaay ma ngi Ndakaaru, Mbargo Cissé lañ koy woowee, la reine du perlage. Nabou Bathily nag danga maa yëngal ci sama waa ji nag. Kookoo ma gën a lee képp kuy géwal.
Doomu ndeyu ajaratu Ndey Nduur.
Ndey Nduur, waaw. Yaay bu sogey. Waaw, maami maam Jaara. Waaw.
Penda Guissé daf fi indi ay jinne.
Non, problème bi mooy ndeke ñin fi doon wax danoo sañse, ñëpp sañse wuñu. Ñee sañse. Waa kii lii lan la nii yow?
Mbay, Penda Guissé lii mu nar nii.
Ah, waa ci loo ne?
Maa ngi nii rek.
Namm naa la. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant bu wér.
Mais nii nga wuy see Pendo?
Waaw, nii laa ko wuy see, sama mag la.
Li nga sañse lum?
Sama mag la, sama xarit la. Lii yëpp ci moom la jógee.
Ah bon?
Sañse bi moom la, greffage bi moom la.
Nga ni?
Sama mag la, sama xarit la. Ñu yorandoo ci benn koñ. Bu bëgg ma lool nag. Fii yal na fees ba jaaxal ko. Pendo damaa bëgg, sama xarit la. Fii laa ko def. I love you ba si kanam.
Jeex na. Tey nag Pendo, xam nga bu xewlee di nga gis ndaanaan bu ne. Mais sama jigéen, ci loo ne?
Fay naa la, nuyu naa la.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi sant Serigne Touba.
Nii nga defaat.
May foo sëñ Sall Couture moo fi jaar. Ndigal muy ne moo ma ñawal.
Toj na fi.
Sama yëf la, yii laay def.
Tey nga ñëw wuy si Pendo ci bisam, sa diggante ak moom, loo ñu mën a wax ci moom?
Waaw, mu nekk ku baax. Comme d'habitude, doomu yaay bi. Nekk doom ji bëgg ndeyam. Nekk artiste bu gëm boppam.
Père.
Nekk artiste bu gëm boppam. Nekk artiste bu mën boppam. Waaw, lii ma booleeg moom. Mu mën nit loolu, mën nitam.
Waaw. Tey loo ñuy wax ci Pendo?
Penda Guissé jigéen bu baax la. Jàmbaar la. Bëgg na ndeyam. Chaque jour dama koy wax. Ak ay rakam ak ay mbokkam, te ku mën ay nitam la, tubaarikàlla.
Ana doom ji yow?
Doom ji mu ngi foofu di nelaw. Ayda wuyu.
Ana doom ji?
Suñu doom.
Mu nga foofu lañ ko bàyyi moog bon bi, dañ ko bàyyi ak bon bi.
War naa mën a dox, ngeen war ko.
Xale bi waaw, mu ngi dox.
Waaw, mi ngi dox, mi ngi dox nag, mais xam nga nag pour mu ñëw fii nag moom leneen lay doon.
Bëgguñu mu feeñ.
Mun na nekk.
Mbaa mi ngi ci jàmm rek?
Waaw, mi ngi ci jàmm, macha Allah.
Yéen a ngi koy toppatoo.
Waaw, ñu ngi koy toppatoo, wax dëgg Yàlla, loolu moom dafa leer.
Ndax ñu ngi bëggante.
Ba léegi yéen a ngi.
Ñoo ngi gën a bëggante.
Affaire baa ngi
ëmbalaat beneen doom. Daf may ëmbalaat. Gisoo?
En état fi mu
Nekkuma nii. Lu tegal nga ma benn.
Mais dafa daw.
Muy yeneen ñaar.
La bàyyi bu cat cat dafa gaaw.
Dugg.